حق البكاء على سادات أموات، تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Sëñ Mor Soxna Bousso day lépp sëñ bi ci ak bokk.
Sëriñ Mor Soxna Bousso radiyallahu taala anhu kenn la ci diine ji, kenn la ci mbokk gi, kenn la ci daara ji.
Sëñ Mor Soxna Bousso nag min abawayni sharifayni, mi ngi bàyyi ko ci ñaari waajur yu tedd, kenn ki moo di sëñ Saa Bousso, kenn ki moo di Soxna Xuja Mbàkke.
Moom nag ku diggu la ci askan wi, ndax sëñ Saa Bousso mi baayam ku ñu xam la, mook sëñ Mbusoobe ñoo bokk wenn waajur. Sëriñ ma Bousso moo leen jur, Matabara jur ko, Hamad Bousso mi jóge woon Fuuta doon wër mbokkam ñëw Jolof meññi waa Mbusoobe yëpp. Hamad moomu moo jur Matabara, moo jur ma Bousso, ma Bousso nag moo jur sëñ Bousso bi ak sëñ Saa Bousso mi jur sëñ Mor Soxna. Kon moom mook sëñ Bousso bi ñoo bokk benn waajur wu góor. Te xam nañ ne Matabara moomu nga xam ne moo jur ma Bousso, am na soxna su mbokkaloon ndey ak baay ñu koy wax soxna Bousso. Maam Maara moo ko dëkkoo woon, am ci Ahmadu Soxna Bousso ak Sayer Soxna Bousso. Sayer moomu it ci la soqi koo ci wetu ndeyam, nga xam ne kon bokkaan na moom ci Bousso bi. Sayer Soxna Bousso moo jur ku ñuy wax Sëriñ Mbàkke Ramata. Sëriñ Mbàkke Ramata nag moo jur Soxna Mbàkke mi jur sëñ Mor Soxna Bousso mi. Soxna ji ñu koy tudd noonu, nde way juróom wu jigéen moo tudd Soxna. Dañuy wax sax Soxna Xujja, ndax ndeyam moom Soxna moo tudd Xujja. Soxna Xujja Jeng moo jur Soxna Mbàkke, Sëriñ Mbàkke Ramata di baayam. Sëriñ Mbàkke Ramata moomu moo doon taawub Sayer Soxna Bousso, wala boog bokk na ci ay doom yu mag daal.
Sëñ Mor Soxna nag mi ngi gane àdduna ci Mbusoobe. Mbusoobe nag buñ ko waxee mooy barab bi nga xam ne wala askanu Mbusoobe biñ jógee Fuuta ñëw Jolof, foofu lañ samp woon. Mu gane àdduna nag ci atum 1282 ci gàddaay gi, wala tolloog 1865. Sëñ Mor Soxna Bousso di doomi sëñ Saa Bousso, waajuram bokkoon ci ñi nga xam ne àndoon nañu ak Maba Jaxu ci jihaadam jëm doon jihaad ca Saalum, yóbbu woon leen fa mook ay mbokkam ñu ko xamee sëriñ Mbusoobe ak sëñ Mamar Anta Sali.
Mu doon tam kuñ waajaloon nag, waajaloon ko lool, ndax ku ne xam ne ne maam Saa Bousso mook si Mbusoobe benn lañ woon ci seen lépp, mosuñu tàqale ko ci lenn. Mag ñu bari sax wax nañ ne am na téere yoo xam ne ba si Bousso bi mottali, moom moo toogoon ci kër na ko da nga dem jàngi ko, ma yor kër gi ba nga ñëw, boo ñëwee la nga jàngal nga jàngal ma ko. Ñoom loolu leen topp noonu la mag ñu baax ñu toppante woon. Ñoo bokkoon tam dem ca gàddaay ga ca Saloum ba la fa xew fa, ñoom ñi bisiwaat ñëw fii ci Naawel as nekk fa seen i waajur woowu di soxna Astu Waalo, ba mu noppalu fa ñu denc ko fa. Maam suñu maam bi wax ji moom te foofa la def lañ ko denc.
Soxna Mbàkke mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Mor Soxna it nag, sëñ Mbàkke Ramata mi baayam doomi Ahmadu Soxna Bousso, doomi Sayer Soxna Bousso ni ñu ko xamee, waaye da koo joxoon Maam Asta Waalo, kon ab jigéenam la ko joxoon. Maam Asta Waalo yor ko foofa nag la doon toppatoo sëriñ bi. Gis ngeen sëriñ Basiru ci Minanul Baaxil Xadiim mu ci nettali ne xaadina sëriñ bi nee na bi sëriñ bi nekk tuut tànk yi ndaw ñi baaxoo def daw ko def moom. Loolu soxna Mbàkke mii moo ko nettali, moom la sëriñ Basiru di junj foofu ci téere bi. Li waral loolu nag mooy soxna Asta Waalo ko yoroon di bàjjanam, càmmiñam jur ko jox ko. Jàpp naa ne it looloo jërit ba mate dem kër mu jox ko doomam sëñ Saa Bousso mi nga xam ne mook sëñ Bousso bi mu jur ñu bokk benn baay. Soxna moomu nag moom lañ jox sëñ Saa Bousso, mu am ci sëñ Mor Soxna Bousso ak Mareema Soxna Bousso ak Awa Soxna Bousso, ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Mareema lañ dénkoon sëñ Seexu Bousso moom sëñ Bousso be, mu am soxna Awa Marema ak soxna Safiyatu ak soxna Daba ak sëñ Seex mu daa wax Seex Mareem. Awa soxna nag moom la sëñ Mor Kuna jëloon, moo jur sëñ Moodu Awa Soxna mi nga xam ne mooy way juru ni ma ko waxee léegi sëñ Abo Mbàkke ay maam bi nekkoon usine Bentali rahimahullahu taala, ak sëñ Cheikh Guédé, ñoom ñi fi nekk ak ñiñ bokkal.
Kon sëñ Mor Soxna Bousso foofee ca Saalum fa la jànge alquran. Sëriñ Bousso be baayam bu ndaw moo ko jàngal. Foofee la jàng alquran, jàng fa xam-xam, waaye doon koo xam ne ku teel a taqoog Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu.
Moom Sëñ Mor Soxna moom i nag teel a xam Sëriñ Tuubaa lool, ndax ko am ne kii sa waajur Sëriñ Tuubaa wax na ci kàddu yooyu faaw nga teel a xam sëñ bi, ndax dañ la ko xamal, ndax ma ngi doon def doon leen toqee seen njaboot gi. Moo tax mu teel a jox Sëriñ Tuubaa boppam ca joxe bu njëkk ba, ndax ñaa xam ne ñoo jiitu géej gi ñooñu ñooy premier cours bi, ca ñooñu nag ci la bokkoon. Taxoog Sëriñ Tuubaa lool, fa mbokk gi mbokk moom téye ko, waaye téewutam nag dafa wutal ak teel bi gu mat sëkk ca rafetal ko lool nag. Ñu bari sax wax nañ ne bi sëñ bi daan def léeg-léeg mu ne meng kenn du ko xam ci moom dara, ma ñañ daan tan ñu di ko wër, moom mi ci la bokkoon.
Sax na ci taarixam tam ne ànd na ak sëriñ bi ci barab yu bari, muy Daaru Salaam ak bi sëriñ bi sanc Touba sax 1888, bokk na ci góor yàlla yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi àndaloon ñu sanc dëkk bu sell bi. Nga xam ne guddi gi sëriñ Touba radiyallahu taala anhu njëkk a fanaan Touba, wax nañ ne bokk na ci góor yàlla yi ko wettali woon sëriñ Mor Soxna mi. Bu doon ñeenti ñeent rek, sëriñ Massamba Faty Bousso dañ ko ci limaale ak sëriñ Mor Soxna mi. Kon muy cër bu rëy rëy boo xam ne nii li alxuraan ne was-saabixuuna as-saabixuuna ulaa'ika al-muqarrabuun, loolu moom yàlla defal na ko, bokk ci njëkk a jiitu ci sëriñ Touba ci pëstéef ak ci doyloo.
Bi nga xamante ne sëñ bi di wër, mi ngi wër dëkk bu tedd bi di Touba, di jóge Daaru Salaam di ko wër ci fu ne mu di fa dem, bàyyi yàlla dogal mu am diggante boo xam ne kenn gisoo ñu koy wër a wër ba fekk ko fii ci jumaa ji li mag ñu bari wax. Bañ ko fekkee mu dool leen xamal ne kat barab bii kat la ma sama borom doon tegtal, maa ngi koy doog teg, maa ngi koy doog gis, muy Touba gi tey. Daan nag suuf sa loo xam ne si suñ borom moo ma ko tànnal, te lépp loo xam ne yàlla te defal na ma ko ci teraanga rek, defal na ko suuf si. Kon nag sama dëkk ngi nii, mbaar ma xam ne moom lu fi njëkk a def, ba mu ko defee ba noppi, ba mu defaree mbaar ba noppi, si Mor Soxna moom mii ci boppam la woo ak si Masamba Fati ak Sëñ Baara Xëri Fall, ñu koy wax Sëñ Baara Gay, ak sëñ ma Yaasin Umi Jeng. Ñoom ñii ñoo njëkk fanaan ci mbaar moom mi nga xam ne suñu mbaar na ko ci Tuubaa, ginnaaw ba mu jotee ndigalu borom ne mën na ko sanc. Mbaar ba mu fa njëkk a def, ñoom ñeent ñii ñoo fa nekk ak si mi keneen fekk leen fa ku dul yàlla ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ Mor Soxna Bousso wax nañ ne bi ñu sancee Touba, sëriñ bi ni mu ko nose woon def ko ay daara, ñeenti daara, moom barab bam nekkoon fa ak Cheikh Ibrahima Fati, sëñ Mouhamadou Lamine Gaye ak sëñ Ahmad Saxiir Mbay ci Touba. Sëñ Mor Soxna kon noonu la nekkee woon ak sëriñ bi, taqoog moom, sëriñ bi di ko tarbiya, di ko yéege. Bi sëriñ bi demee ci géej gi ba ñibbisi ba nekk gànnaar it, sëriñ Mor nekk na fa ak moom.
Wax nañ ne soxna Xadi Buso mi nga xam ne mooy ab taaw, ba muy feeñ booba mi nga gànnaar nekk ak sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu. Karaama sax feeñ na ci, ndax dafa gane àdduna fii ci Sénégal, ndaw la di ñëw ak siwut, sëñ bi yëgal waxal ko ne ko am nga gan, xam ne yëgal na ko ne ko am na tut tànk ci sa biir kër, te booba ndaw li jógee Sénégal di ko yëg ak seegut.
Ba tey rek bokk na ci li nga xam ne Sëriñ Tuubaa jagleel na ko la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jagleel na Seydina Usmaan, Sëriñ Tuubaa jagleel na ko suñu maam bi baax ji di Sëriñ Mor Soxna Buso. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doomam jox Seydina Usmaan, yàlla dogal mu jóge fa, mu fabaat kaneen joxaat ko.
Ba mu fa jógee, yonent bi ne ko su ma amaatoon leneen jox la ko. Kon yonent bi sumi ko ni ci moom ba set wecc. Suñu maam ji baax ji itam, loolu ko Sëñ Tuubaa defal, fam na doomi boppam jox ko. Ba Yàlla dogalee mu dem a dem ba fa ko Yàlla war a yebale mu yem fa, mu fabaat doomi magam ji ñuy wax maam borom saam, ñu ko gën xam ci maam Moor moom maam Jaara, fab doomam jox ko. Ba njaboot gam fa am, ku mel ne sëñ Ndaam Mbar mee nekkoon ilimaani Njaaréem, nekkoon borom xam-xam bu mag, yëg liggéey ci lislaam du liggéey bu rëy, ci la bokk.
Soxna Roqee ba mi ngi ko joxaat it, nga xam ne moo jur ab taawam bu jigéen doon soxna Xari Buso. Soxna Roqee ba moomu, soxna Aysa Balla ko jur. Soxna Aysa ak Asta Aysa ak Kanni Aysa, ñu ñett ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Aysa nag moo demoon Boofel, moo jur soxna Aminta Ba mi ndey sëñ mu dem Fóore, borom xam-xam mag bi newoon ci Njaareem, ak soxna Jama Ba mi jur sëriñ Njoogu Mbàkke mi newoon ci jumaa ji, ak soxna Anta Njàngaan Ba mi jur sëriñ Modou Bousso ma nekkoon Taïf, ak nag soxna Roqeya Ba mii nga xam ne moo jur soxna Xari Buso. Waaye ginnaaw bi it ñu jox ko soxna Astu Mbàkke mi nga xam ne doomi Maam Mor Jaara, doomi Maam Mor Jaara bokk ak sëñ Seex Asta Waalo lépp. Maam soxna Asta Waalo Buso di seen yaay. Asta Waalo Buso doomi sëñ Buso bi, kon bokkaat ak moom foofu ci Buso bi gi. Waaye Asta Waalo Buso di doomi ma jigéen Kebe, doomi ñanga jee, doomi bal seer, doomi Ahmadu Soxna Buso, bokk ak seer ndey ak baay. Waaye dëkkoo woon na it ak soxna Asan Mbàkke. Soxna Asan Mbàkke it doomi Sayar Xujja, maanaam doomi nijaayam Sayar Xujja mi ñu waxoon sànq, nga xam ne moo ko soxna Xujja ñoo bokk benn ndey, waaye bokkuñ baay, waaye seen ñaari baay bokk baay, ndax soxna Mbàkke Ramata ko jur, Sayar Ahmadu Jëmb ko jur, te Ahmadu Jëmb ak Mbàkke Ramata ñoo bokk baay, muy Sayar soxna Buso. Soxna Asan moomu yoroon na ko, moo jur Sëriñ Baara Buso ñu ne woon ci gaal bi, dëkkoo nag ay doomi ndeyam. Dëkkoo woon na it soxna Awa Sow Jatara, moom it di mbokkam ci wàll yëpp, ndax soxna Awa Sow Jatara moo ko sëñ Mor Asta Jatara imaam nekkoon Mbàkke Bawol di way juru bàyyi sëriñ Jatara ak sëñ Balla ñoom. Soxna Asta Mbàkke mi ko jur, mi leen jur moom soxna Awa Sow ak sëñ Mor Asta, soxna Asta Mbàkke doomi Tafsir Mbàkke Ndumbe, Tafsir Mbàkke Ndumbe di doomi Ahmadu Soxna Buso. Nga gisaat Ahmadu Soxna Buso ak Seer ñu bokk ndey ak baay. Te ba tey it Astu Mbàkke mi yaay Awa Sow, Seynabu Baati moo ko jur ba tey. Seynabu Baati di doomi Seer Soxna Buso. Te gisaat ne kon diggante Ahmadu ak Seer, ñooñu mu dëkkoo woon moom ñëpp ñoo bokk dëkk foofu. Soxna Awa Sow moomu moo jur sëñ Awa Sow, yooyu juru sëñ Alaaji Ñanga mi nga xam ne tey mooy xalifa sëñ Buso mag ci njabootam, ak soxna Xujja mi nga xam ne moo juróon sëñ Abou Barak al imam mi ñu wax.
Sëñ Mor Soxna kon ñëpp xamoon ko kon ci ak taalibe, waaye xamoon ko ci ak dëddu àdduna, xamoon ko ci ak ragal Yàlla, xamoon ko ci bëggu bokk ak fonku bokk. Mu doon koo xam ne ñi mu jamonoonteeloon bokk ak ñoom sëñ bi ñëpp amoon na fuñ ko tegoon, ndax ku ci nekk wax nga ay lenn ci ay jikkoom seedeel ko, rawatina ñi nga xam ne fés nañ ci doon borom xam-xam, di niti Yàlla, di ay wàlli yu mag. Ndax koo xam ne sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu seede na ci moom, sëriñ Maxtaar Binta Lo ñëpp xam ko seede nañ ci moom, sëñ Mat Dem seede ci moom. Kon ñooñu xam nañ ne ci yoonu murit mën nañ ne ñooy ñi fi gën a ràññiku ci xam-xam.
Di koo xam ne ku ràññi ko woon la ci mbaax. Doy na jërëj wax loolu sëriñ Mouhamed Dem muy bind ci askanu Mbàkke ba agsi ci moom, daa wax ne sëriñ Mor Soxna Buso mi nga xam ne lam yaxtalif ithnaani min ahli mbusuube fi wilayati. Ñu wax sax ne sëriñ bi wax na ne sëriñ bay waxoon ne min awliyaa'illaahi taala. Kon ku ñëpp xamoon ak wilaayam ak cëram ci Yàlla la. Moom nag loolu nag doy na ci melokaan suñu waxee ne diw kii min awliyaa'illaahi taala moom, te ñu baax ñi nga xam ne ñoo doon jaxasoo ak moom di dund ak moom Te lu ñu wax Yàlla rek tax ñu di ko wax, ñoo ko seere ci moom.
Sëñ Moor Soxna Buso daa bokk ci tànneef yu ràññiku ci mbaax, ba tax Sëriñ Moxtaar Binta Lo way leen, tagg leen, ñaan Yàlla ci seen barke. Ci noonu la agsee ci Sëriñ Moor Soxna Buso, jaar ak moom foofu yi, wax ci moom lii. Dafa wax ne: wa bibni ammi haula il kurama il fudala Muhammadin bushra al mala dil adli wa taaddubi, ij'alni ya rabba sama habiba kulli man sama, ya fardu ya man azuma an muqsirin wa mutnibi. Loolu la Sëriñ Moxtaar Binta wax. Li mu ñaan rek mooy: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga def ma may soppe képp ku am dara ju kawe fi yow, ci barkeb kii nga xam ne doomu baay tëx la ci gaañu baax, gaañu tedd ñii ma tuddoon. Mi ngi ci jublu njabootu sëñ Busoobe gi, doomam yu góor yi. Xam ngeen ne njabootu sëñ Busoobe gi moom, sëñ Saa Buso mi waajuru sëñ Mor Soxna, seen baay tax la. Kon moo tax mu ne ko wa bibni ammi haula il kurama, daal ne kooku nag mooy Muhammad. Xam ngeen ne Moor, sëñ Mor Soxna, Moor cosaanu turi mooy Muhammad, waaye mu taggee ko nag mooy bushral mala, mooy mbégte mbooloo mi. Maanaam mbooloo mépp maase nañ di bége cër bi ko Yàlla defal ci wilaaya. Mbooloo mépp maase nañ naw ko, di bége melokaanu wàllu yi ko Yàlla defal, seen xol sedd ci lool. Kon loolu kay Muhammad mooy bushral mala, kon mooy mbégtem mbooloo mi, di ay mbokkam ak ñi dul ay mbokkam, ñoom ñëpp maase nañ di ko bégee. Lu tax ñu koy bégee mooy dafay wàlliyu yor melokaan yoo xam ne amul ñaar ñu cay werante. Loolu mooy Muhammad bushral mala. Waaye nag mu nekk ku neex a nangul, ku neex a naw, ndax lam ca teg mooy daa nekkoon jëmm ju maandu, jëmm ju bari teggin, dil adli wa taaddubi. Loolu kon mooy seede yi nga xam ne sëñ Moxtaar Binta def na ko ci mbokkam wala reem sëñ Mor Soxna Buso.
Muy doyloo goo xam ne nii la koy gën a feeñal mooy bi Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu di sant Gédé gi, te Sëriñ Tuubaa sant ko ko. Xam nga ne bokk na ci ñam ko booleeloon ñu gunge ko ci liggéey boobu, suñ maam ji Sëriñ Mor Soxna Buso, mu ànd ak moom fii ci Gédé. Ba noppi mu nekkoon conseil technique bu Sëriñ Mbàkke Buso ci wàllu, xam nga Sëriñ Mbàkke moom sëriñ bi da ko féetale woon wàllu sariya, muy def ay fatawa ak di àtte. Waaye ci bari boo ko masaan def, da ciy woo Sëriñ Mor Soxna, diisoo ceeg moom, waxtaan ceeg moom, lam ko ci xelal mu jëfe ko. Diisoo la yoo xam ne daw ko bàyyi noonu, waaye lu mu ko ci conseillé da koy jàpp, ndax day xam ne conseil la yoo xam ne day jóge ci xel mu jub, ba noppi tam day nekk conseil yoo xam ne ci xol bu sell la jógee, bu yéene ju ma sëkk lal ko. Moo tax Sëriñ Mbàkke conseil yooyu ko Sëriñ Mor Soxna daan jox da ko daan jëfe.
Ñun li ñu am ci Sëriñ Touba te mooy suñu maam moo Sëriñ Kébé dem na Njaaréem nuyu Sëriñ Touba, mu ñaanal ko, ginnaaw mu waar ko, ñaanalaat ko. Loolu mi ngi sababoo ci seen maam Sëriñ Mor Soxna, Sëriñ Mor Soxna Bousso.
Bokk na ci tawféex yi nga xam ne sëñ Mor am na ko, mooy mu njëkk sëñ bi njëkk koo fay jóge, mu mujj gannaaw sëriñ bi. Sëñ Mor Soxna dafa mujj, moo njëkk a dem, sëñ bi ko mujj gannaaw. Loola day bëgg-bëgg boo xam ne lenn ci mag dañ koo bëggoon, te Sëñ Tuubaa Yàlla jagleel ko sëñ Mor Soxna. Ndax lan mooy ñoom dañoo doyloo woon Sëriñ Tuubaa ba ñu muy woon a dund dund jamono joo xam ne Sëriñ Tuubaa nekkul ci kaw suuf. Jawartullaaha bi kitaabihi ji, jawartu bi furxaan ji nga xam ne Sëriñ Tuubaa ko xasida ko Sëriñ Tuubaa taalif, ba mu ko bindee ba jox sëñ Mor Soxna dem Njaaréem, Sëriñ Tuubaa jox ko ko, ba ko sëñ Mor jàngee ba mu àgg da doon jooy ne lii ab tàggatoo la, ko xam Sëriñ Tuubaa xam ne lii tàggatoo la, te man Mor bëgguma dund jamono joo xam ne Sëriñ Tuubaa nekku ci. Yàlla tawfeexal ko mu njëkk wàcc liggéey sëriñ bi. Sëriñ bi yëg na woppi sëñ Mor ba jox ko ñaan, yëg na ak faatoom ba seeral ko, ñaanal ko, joxe ndigal ki koy jullee.
Joxe ndigal fañ koy denc, joxe ndigal ki koy gunge. Sëñ Tuubaa dane sëñ Mbàkke Buso na ko jullee, nañ ko denc guy texe, na ko sëñ Mbàkke Buso jullee denc guy texe, na ko sëñ Mayaasin Ummi Jang waajal.
Ba tax sax sëriñ Mbàkke sax nee nañ bi sëriñ Mor Soxna génne àdduna metti na ko lool, ndax dana woon man de ma sañoon sëriñ Mor Soxna mi mooy mujj at mooy mujj ginnaaw, ba taxawal ma sama njaboot gi, taxawal ma sama ginnaaw, waaye nii nag moo neex suñu borom subhaanahu wa taala mu jiitu ko. Ba mu ko jiitoo tam bi sëriñ Mbàkke def marsiya ci moom, bayit yu rafet yam ca def, muy ñaari bayit yoo xam ne ko suñ mbokk sëriñ Sam di waxee gàtt na, waaye làmboo na ay maanaa yu bare bare ak yuñ ci mën a istintaaje. Bayit yi day wane ak cofeel gu nekkoon seen diggante ak soppante ak doyloo. Mooy wax ji mu ko waxoon ne amal lasin qaada li rusdin bir rasan ani sunam nal amni sul xulqil xasan muhammadin nat bu fa bayna umira layta ka qaadata dem dam sa sin sara. Ñaari bayit yooyu moom la jagleel suñ maam ji sëriñ Mor Soxna.
Kon sëñ Mor Soxna nitu yàlla la woon, taalibe sëriñ bi la woon, mbokkum sëriñ bi la it ci wàll yëpp, ndax ci Sayar Soxna Buso la soqi ko. Ku ne xam na ne Sayar Soxna Buso ak Ahmadu Soxna Buso ñoo bokk lépp. Ci Ahmadu Soxna Buso ci la moo meññi sëriñ bi. Kon loolu xëy na ab tënk la rek bu gàtt ci kii di sëriñ Mor Soxna Buso. Ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu dolli ay leeram, gërëm sëriñam ba ko yar, doyloo woon ko, wóolu woon ko, te taas ñu ci barkeem. Mi ngi kon génn àdduna ci at moomu wax 1344 ci ati gàddaay gi, ñu denc ko fii ci Touba ci guy texe, mu dend ak barabu Soxna Awa Buso. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.